Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy do rek Karim Meïssa Wade mi nga xamante ne rek boobu ak léegi ma nga ci diwaan bu France. Def na nag ay fan ginnaaw rek audience bi nga xamante ne rek njiitum réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di woon na ko koy may foofa ca diwaan bu Doha. Kii di Karim Wade nag daal dinay amal déplacement bu mujj nag ginnaaw gàddaay bi nga xamante ne rek gàddaay yoon na ko foofa ca diwaan bu Qatar. Kii di Karim Wade nag jamono ji ma nga ca diwaan bu Versailles. Boobu ak léegi nag def na ay fat ci wetu papam ak njabootam ginnaaw audience bi nga xamante ne rek amoon na ko ak président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye niki 7 fan ci weeru décembre foofa ca Doha. Mu nekk nag révélation boo xamante ne rek suñu natangooy Source A ñoom ñoo ko daal di fësal nag ci à la une bu samedi bi. Mu nekk tukki boo xamante ne rek jamono ji nekk na tukki bu njëkk ginnaaw nag bu mu exilé ca diwaan bu Qatar depuis 2016 ba nag ni ki fi nekkoon ministre nag ci nguuru ko Abdoulaye Wade, jaarale ko nag ci ancien président Macky Sall. C'est la première fois rek kii di Karim Wade nag daal di wutali réew bi nga xamante ne rek moom la ñu dippee nag réewu Marianne. Moom ci jëmmi boppam rek laaj bi samp moo di ne nag ki fi nekkoon ancien puissant ministre d'État lan lay togg nag ci wetu papam bii di Abdoulaye Wade, nekk laaj bi nga xamante ne rek daal di nañu koy samp nag ci boobule mbir. Ñu fàttali leen nag ki nga xamante ne rek moom mooy Karim Wade nag ginnaaw ba mu toogee foofa ca diwaan bu Qatar ba nekk ni nag ci audience bi nga xamante ne rek kii di président de la République di Bassirou Diomaye Diakhar Faye recevoir woon na ko nag, daal dina koy fësal lekk ci page Facebook am. Ñoom ñaar nag jot nañoo jokkalante waxtaan bu yaatu nag ci situation réew mi, rawatina nag ci wàllum politique, économique, social bu suñu réew. Kaddu yu nu mel nag ñu ngi ko daal di gis rek ci page njiitum réew mi, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ci page Facebook am. Ba tey ci wàllum xibaar bi ñu jógee ko foofu, dañuy addu rek wax ci Ousseynou Ly mi nga xamante ne rek daal na yëkkati ay kaddu, wax nag ay koppar yu am solo yoo xamante ne rek ci maintenance su site présidentiel la. Mu nekk nag kaddu yoo xamante ne rek monsieur Ousseynou Ly daal na ci wax toll ci 54 millions de francs CFA nag la ñu daal di jox ay étranger ngir surtout président de la République. Ministre porte-parole bu président di Ousseynou Ly nag daal di def révélation yu doy waar yooyu ñeel nag gestion bu am solo bi nga xamante ne sax wala gestion bi nga xamante ne rek l'ancien régime bu pôle communication bu président de la République nag yore woon nañ ko. Bu ñu sukkandikoo ba tey rek ci monsieur Ly, nee na at bu jot nag dinañu génne lu toll ci 8500 euros, ci xayma toll ci 54 millions de francs CFA nag daal di koy jox ay étranger, lenn rek lu dul site internet bu présidence, di kaddu kii di Ousseynou Ly. Ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci recours bi nga xamante ne rek kii di Barthélémy Dias daal di woon na koy dugal nag, dinañu ko càmbar niki 31 ci weeru décembre ci atum 2024. Moom Barthélémy Dias nag ña ngay xaar rek recours bi nga xamante ne rek dugaloon na ko foofa ca cour d'appel. Boobule recours nag ci dogal bi nga xamante ne rek préfet daal di woon na koy dogal ci moom moomu nag, boobule recours dinañu ko càmbar niki 31 ci weeru décembre ci atum 2024 foofu ca cour d'appel bu Ndakaaru. Préfet bu Ndakaaru daal dinay constaté nag démissionné kii di Barthélémy Dias ci mandaam ak conseil municipal am, ginnaaw lettre bi nga xamante ne rek ab citoyen buy woy ci turu Bayna Gueye moom moo ko daal di déposé woon nag, ñu daal di koy.